Sigariga nga naani fanjooy wax leen siga.
Mbokki amateurs yi, le grand face to face Ndiaye Production jàpp na ko le 23 juin la ca stadium Iba Mar Diop. Face to face su ñetti journée. Combat bi ñu war a tëgg le 10 juillet, diggante Boy Niang 2 ak doomu Jalaaw, ànd ak seen parrain Moustapha Mbeng. Bébé Bismi ak Papa Boy Djiné danañu fa jàkkaarloo, ànd ak seenu parrain Basirou Ka, responsable politique APR ba nekk ca Tivaouane Pël. Baye Ma Ndiaye ak Agogo danañu fa jàkkaarloo. Combat yi ñu tëgg le 8 août, ñoom it daal di ñëw. Tafa Mbër ak Ada Fass daal di jàkkaarloo, seen parrain ba di Jeu Technique, directeur immobilier bu Jongu Service. Mor Kankang ak Boy Yëmbal daal di jàkkaarloo, seen parrain ba di Pape Ndour, inspecteur de l'enseignement moyen secondaire. Combat le 28 août ya daal di ñëw, Vieux Dacia jàkkaarloog Filikis. Ñu ànd ak Ndiaye Production ci ay innovation, rax ca dolli daal di koy yombal ni entrée ba 1000 francs képp la. Ma toftal ci ay artistes invités. Ma ne mbokki amateurs yi, bés a ngoog ak Ndiaye Production ci le grand face to face, loolu ci le 23 juin bala.
Dellu way le Tigre de Fass, eh, ku ko mën ni la koy defee.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey doxantu nañ ñëw fii si Colobane Omar Diop, fekk si fi benn ndaanaan, fekk si fi benn champion, fekk si fi benn seen espoir, doomu Bawol la, doomu Réfane ak yeneen dëkk yu nekk ca ginnaaw, parce que dëkk yi macha Allah dafa bari. Ba tax na waxtaan bi li muy tënku dina bari trop, dina dox ci digganteem ak xale bi nga xam ne mooy Boy Yeumbeul, ñu war a bëri fële ca stade Iba Mar Diop. Nekk combat boo xamante bi ni ñoom ñaar am na lu leen yàgg a boole. Ñoom ñaar aussi tamit am na fu ñu bëgg a dem si làmb. Dañ koy nuyu moom Mor Kankang borom Kelemele, bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre luttetv.com, ñu dugg si waxtaan bi. Mor, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Modou, ziar na la.
Yëkkate micro bi.
Di la wax ne ziar na lu wér. Tamit yàlla nga fi yàgg te wér.
Amiin.
Si barkib Sëñ Fallu.
Amiin.
Ndax yow da nga baax, da nga tabee. Moo tax boo ma nee ne dama lay seet see rek, du ma ci teg baat.
Ndeysaan.
Waaw, loolu ndax sa xol dafa rafet.
Incha Allah.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi. Di sant sama sëriñ, Sëñ Abdou Karim Mbacke. Bu wér a wér, di sant sama papa ak sama yaay.
Micro bi.
Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, loolu am na solo. Maa ngi sant sama yaay, sant nga ku jara sant, gàllaaju yaay ci doom, macha Allah, moo raw leneen. Mais Mor, dañuy dugg ci combat bi carrément, parce que daakaar naa ne li ñu andi bokk na ci loolu. Sa diggante ak Boy Yeumbeul, sa choix moo nekkan Boy Yeumbeul, wala promoteur bi moo bëggan combat bi, wala Boy Yeumbeul moo bëgg na bëre ak yow?
Non, sama choix Sama choix newut woon si Boy Yëmbal.
Micro bi ne jóg.
Man yaakaaru moon na sax dinaa bëre ak Boy Yëmbal. Ndax sama choix si Caatu Ngéwél la woon.
Caatu Ngéwél.
Waaw. Mu dem ba si digg bi, ne moom defuma fi dara.
Combat ba moo njëkkoon a taxaw.
Combat bi moo njëkkoon a taxaw. Waaw.
Acca, bi mu demee ba ci digg bi ne defoo fi dara, ci la combat ba yàqoo. Léegi acca.
Yow, bi mu demee ba ci digg bi ne combat bi dafa yàqu, si la ñu dox dox dox, Fallou na ma léegi xool adversaire. Ma ne ko no, man Fallou mënu ma xool adversaire. Yow xoolal ma. Ku la doy rek nga wax ma. Man ni nga gis ni xale laa tamit, bëre rek laa bëgg. Waaw.
Léegi bi mu la xoolalee jox la xale bi nga xam ne mooy Boy Yeumbeul, est-ce que kii xam nga Boy Yeumbeul avant ngay jël combat bi, Mor?
Non, Boy Yëmbal moom yàlla xam naa ne xaw ma xoon. Billaahi.
Yaa ngi def lu doy waar.
Ñoom bàyyi jiri ñi daal ñoo ko xamoon. Ay ñoom Thiaw. Tamit bi ma waxtaanee ak Thiaw tamit, Thiaw dana ma sa morom la. Tamit moo la njëkk, moo la jiitu si làmb.
Loolu am na.
Waaw, moo la jiitu si làmb, boo ko daanee tamit mën na la yóbbu fu sori. Waaw. Dal di jël combat yi, ma ne ko amul problème. Waaw.
Est-ce que xam nga Boy Yeumbeul fi mu jaar, bu rek ay ñoom Gàkku 2, bu rek ay ñoom Ndongolo, bu rek Agago, bu rek ndaanaan yu bëri? Mor, Boy Yeumbeul ndaanaan la.
Waaw, kooku moom champion la. Champion la, dama koy nangul champion. Waaye tamit champion bi dafa dajeeg champion bu mel ni moom. Ndax xale laa, dama nekk si yoon. Tamit ñaan naa Yàlla jógee fii ni ma nekk. Waaw.
Ci moom laa jógee, mu ne ma combat bi amoo ci sens. Parce que tey dañuy def grand tour, Fallou Ndiaye combat yi mu tëgg yëpp dañuy dem seeti leen.
Waaw, nee na moom combat bi aw ma ci sens.
Nee na Amoo ci sens.
Nee na combat yi moom aw ma ci sens. Waaw, Yàlla baax na. Bu jour ba dina xam ndax man am naa sens wala aw ma ci sens.
Waaw, del wax ak moom di jaar si turam. Moom sa tur la doon jaar.
Waaw, moom Boy Yëmbal. Bu jour ba di nga xam ndax man am naa sens sa kaw wala aw ma sens sa kaw. Waaw.
Nee na moom dafa yàgg a freiné booy, nee na yow lay freiné, tëjee la booy yi.
Man moom Yàlla xam na ne laa liggéey, ñaanaguma freiné heure bi. Non, non.
Ñi lay freiné, Boy Yeumbeul bokk ci heure bi?
Non, bokku si. Bokku si de.
Si lan? Si bëre, si xeex wala si lan? Dafa amul qualité yu la freiné wala?
Non, am na lépp. Waaye dama la bëgg a xamal ne day bëreeg ndaanaan kat. Te man nag nii gis nii tagguma sama bopp de, waaye nag dama tar bi bu bëre.
Non, ñun xam nañ ne ndaanaan nga.
Waaw, dama tar bi bu bëre. Maa ngi dégg mu ne benn buntu laa am. Na ñaane Yàlla.
Nee na benn Kele nga am, benn kele.
Waaw, loolu amul benn problème. Waaye moom dama koy bëgg a xamal ne moom tamit Burunglu bi muy def.
Burung lu
Xam nga moom day wër ay tànk. Day wër ay tànk. Dinaa sigi may ko.
Wax ko ne ko neega da ngay
Moom boo yëmbal, yow boo yëmbal, dinaa sigi may la sama tànk ba xam ndax di nga fi ñëw wala doo fi ñëw. Waaw.
Nee na moom ñaanu la dara parce que day ñëw jël li mu moom force.
Loolu day wax rek.
Nee na day ñëw jël li mu moom.
Man ma doon xale bu ndaw.
Micro.
Ma doon xale bu ndaw. Di ko xaar muy ñëw. Boo yëmbal fu mu fekk ma taxaw, fu mu taxaw ma fekk ko fa. Loolu Yàlla xam na laa liggéeyal, fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Fu mu taxaw nga fekk ko fa.
Fu mu taxaw ma fekk ko fa, maa ko gën a doon xale.
C'est attaché koñ et gagne.
Sa lépp. Boo bëggee dégg dëgg. Waaw.
Mor, combat bi ku dàq bëre, ku dàq xeex, ku ëpp supporter, ku ëpp doole, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu laa ko laaj, mu ne ma ñaanal nga ma, man nga ñaanal.
Ah, Yàlla de moom moom mbiram. Kenn xamul ku mu koy jox. Waaye nag Yàlla na ma ko Yàlla sunu borom jox.
Mais ci qualité yi ma la laaj, da ngaa nekk si làmb, ku dàq bëre, ku ëpp fit, ku dàq xeex, ku gën a nekk xale, ëpp supporter, ku làmb gën a yaakaar, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mu ne ma amin.
Bu dee ëpp supporter de, xam naa ne Yàlla man la koy may.
Bu dee ëpp bëre?
Xam naa ne Yàlla man la koy may.
Bu dee ëpp doole?
Ah, xam naa ne Yàlla man la koy may ndax ma xale laa.
Kon loolu moo wax lépp daal, ku ko ci ëpp Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah waaw, du moom nee na mooy loolu. Lépp.
Amin de la ma wax moom.
Waaw, man tamit amin lay wax. Ndax moom booy yëmbal li tax mu teg foofu noonu. Ba ne amin.
Waaw.
Kon man war naa koo teg fu ko raw.
Nee na ndoy si jox na ko kele bi mu lay daane. Nee na benn kele nga am, fatt na ko, moom jox nañ ko kele bi lay daan. Tontu ko si lool.
Barke Seydina Muhammad, yow booy yëmbal nga am soxla su toll ni Billaay wallaahi.
toll ni màggal Tuuba.
Damay wax ne booy yëmbal moom dama xamagut. Mor Kanka boo ko jël see si la dàq bëree.
Bu la jël see.
Paa mu jël si la. Mor Kanka boo këfee. Billaay si la dàq bëree.
Mor Kankang bi gën a dansé mooy bi ñu jël si.
Barki Sëñ Faalu. Gars yi nag xamaguñu loolu. Ndax Mor Kanka day jëli waata rek. Du la may dara, day bëre ba ni ngay daanu.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, Mor, yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi ci 8 combat, 8 victoire.
Macha Allah, Omar Diop nee na moo ngi si 8 combat, 8 victoire. Ndaanaan la, am na combat boo xam ne duñ bëgg mu lim ko, mais si palmarès bi la bokk. Digganteem ak fët fët di baat ak tontu, digganteem ak carrière di mbokkam di xaritam di baat ak tontu, digganteem ak Isatine di baat ak tontu, digganteem ak ki nga xamante bi ni mooy Henri baat ak tontu, digganteem ak John Kara di baat ak tontu, digganteem ak Mor Lam di baat ak tontu, digganteem ak Isatine di baat ak tontu, et tant d'autres. Bari na ndaanaan yoo xamante bi nii bëri na ak ñoom. Mor, sa biir combat yooyu, huit combat yi, ban moo la si gën a neex?
Huit combat yi, ban moom si gën a neex? Mooy combat bi ma lay wax, dama koy bañ a tudd.
Yaa carrière, ndeysaan.
Waaw, sama mbokk la. Xam nga rek du ma bëgg taw tamit.
Yéen ñaar ngeen di ko bu baax, mais loolu jeex na, dootul amati.
Sama mbokk la, sama mbokk la.
Amoon na, jeex na.
Waaye bis boobu moom moo ma gën a neex. Ndax boobu noonu booy xool ay 60 kilos la, ay 75 kilos.
Gën a tuuti.
Moom mu dik doon 100 ay 110 kilos.
Ndeysaan.
Ma ñëw daan ko si jël bu rafet. Waaye nag damay wax na sama mbokk la. Loolu moom du ma Billaahi.
dëkk bu baax. Ok, sa yeneen victoire yi nag?
Waaw, sama yeneen victoire yi su ma koy lim.
Ay John Kara, ay Isatine, ay Mor Lam.
Ay Lozot.
Ay Losod.
Booy bi Yoff boobu noonu.
bi laa Fàtte lijjanti.
Booy bi Yoff boobu noonu moo Mooy bon, noonu am na beneen booy moo fi yennu te samp ko.
Kan la, Mor Lam? Est-ce que du Isatine kon?
Non, Soro xaw ma Lozot.
Ah ok, Soro la, Soro la. Mooy ki nga yenn woon samp ko.
Samp ko.
Ok. Mais loo sodd bi nag, loo sodd bi si la gars yi gën a similé sàppo.
Waaw, loolu booy xool moo tax ma ne la man xale laa.
Micro.
Moo tax ma ne la man xale laa. Loolu su ma demee ba mënatuma ko. Bu yow ma tekki sama ngeem.
Demi flexion yi, gars yi nee na ku say arrière baaxut doo ko def.
Moo nga noonu nag. Moom boo yëmbal nee na moom lépp moom ëpp doole.
Nee na loolu dina ci mucc parce que kele boobu moom fatt na ko.
Barke Serigne Fallou laa la gën mënu ko fat.
Mënta fatt demi flexion bi.
Barke Serigne Saliou laa la gën loolu noonu moom mënu ko fat.
Waxal ak moom.
Loolu noonu boo yëmbal yow mënoo ko fat.
Nee na ndoy si jox na ko lim koy fatte bu yàgg.
Waaye ndooy say lan? Man Sallou topp Man Sallou topp sama ginnaaw.
Ndoye si dafa garaaw. Salo men.
Cheikh Mbaba topp sama ginnaaw.
Ah, booy yëmbal am na problème.
Waaw, njaaxum topp sama ginnaaw. Nga ne moom mën na fat samay kale. Loolu xam nga ne boo ko déggee sax nga xamante ne nii responsable wut. Waaw, lu leer laa la wax, boo yëmbal da nga am combat. Lu leer laa la wax, dinaa la teg lu metti nag.
Ok.
Dinaa la teg lu metti. Waaw.
Macha Allah, mais avant première bi tamit jaaxalu leen diggante yëmbal ak école de lutte Cheikh Mbaba, journée bi mujj neexul ci yéen de, loolu dang revanche lay doon wala lan?
Waa, loolu lu Yàlla tuddoon la. Ala kulin dina am. Yàlla sunu borom moo waxoon Thiaw Star dina daanu. Tamit dama koy doolee mu ñaanal ko. Mu takkaat dal yi. Dem entraînement yi. Ndax xale la. Dafa nekk ci yoon. Lii du dara. Lii moom kuy bëre rek di nga ko am. Yàlla na yéex nag. Waaye kuy bëre di nga ko am.
Macha Allah.
Waaw.
Amul problème, foofu noonu daan nanu. Waaye nag dama bëgg a xamante ne nii.
Laal nan laalaa kebe.
Leb fay la de.
Atte bor fay.
Barke borom Touba.
Fay li nga leboon.
Atte bor fay.
Wax ko ko booy yëmbal.
Boo yëmbal da nga atte bor fay.
Sigariga nga naani fañooy wax leen siga.
Mbokki amateurs yi, le grand face to face Ndiaye Production jàpp na ko le 23 juin la ca stadium Iba Mar Diop. Face to face su ñetti journée. Combat bi ñu war a tëgg le 10 juillet diggante Boy Niang 2 ak doomu Jalaaw, ànd ak seen parrain Moustapha Mbeng. Bébé Bismeek Papa Boy Djiné danañu fa jàkkaarloo, ànd ak seenu parrain Basirou Ka, responsable politique APR ba nekk ca Tivaouane Pël. Baye Ma Ndiaye ak Agogo danañu fa jàkkaarloo. Combat yi ñu tëgg le 8 août ñoom it daal di ñëw. Tafa Mbër ak Ada Fass daal di jàkkaarloo, seen parrain ba di Jeu technique, directeur immobilier bu Jongu service. Mor Kankang ak Boy Yëmbal daal di jàkkaarloo, seen parrain ba di Pape Ndour, inspecteur de l'enseignement moyen secondaire. Combat le 28 août ya daal di ñëw, Vieux Dacia jàkkaarloog Filikis. Ñu ànd ak Ndiaye Production ci ay innovation, rax ca dolli daal di koy yombal ni entrée ba 1000 francs képp la. Ma toftal ci ay artistes invités. Ma ne mbokki amateurs yi, bës a ngoog ak Ndiaye Production ci le grand face to face, loolu ci le 23 juin bala.
Benn woy la Tigre de Fass, ku ko mën ni la koy defee.